Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baalu aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mooy taxawaayu jullit bi ci feet yi nga xam ne mooy feeti ñi nga xam ne duñ ay jullit. Ban taxawaay la ci jullit bi war a am? Ñu gis ne 24 décembre ak 31 décembre li ëpp ci jullit yi daanaka ñoo ci gën a fés, ñi nga xam ne sax ñoom nañ koy askanale. Ndax jamono ji ñu toll, bokk yi, su ngeen dee topp li xew ci àdduna bi, caaxaankat yu bari, kenn ku ci nekk ñu ci bari ñi ngi publicité guddig 24 wala 31 décembre fan lan war a caaxaane, fan lan war a caaxaane. Caaxaankat yooyu tamit barab ban koy defee, ña fay dem lan war a dagg ci béye ngir seetaan caaxaankat yooyu. Bokk yi, loolu du taxawaay ab jullit. Ca boo dee seet ña koy organiser ak ña fay nekk, ñi ci ëpp ay jullit la ñu doon, muy 31 décembre ak 24 décembre. Dem na sax ba léegi lu ñuy tuddee nii balance. Nii balance mooy jullit yoo xam ne seen kër la ñuy dajee, mën na am ay góor ak jigéen ne fa, mën na am ñeneen ak ñeneen ne fa, ñu naan dañuy nii balance. Te loolu bu 31 décembre jotee wala 24 décembre, li ëpp ci jullit yi buñ munta dem ca barab yooyu, am na ci ñoo xam ne seen kër la ñuy toog di wax nii balance. Yooyu yépp bokk yi, ab jullit dafa war a xam lan mooy taxawaayam ci li nga xam ne ab jullit moomu ko. Ca ku na xam ne feet yooyu nga xam ne mooy 31 ak 24 décembre yoonu ab jullit nekku ci. Bokk yi, sun borom dafa bind jaam yi séddale leen ci ñaar: al mu'min wal kuffaar. Mu'min mooy ki gëm yàlla, kuffaar mooy ki weddi yàlla. Moo tax mu wax ci alquran: huwa alladi xalaqakum fa minhum kaafir wa minkum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Am na ci ñoo xam ne ay kuffaar lan, am na ci ñoo xam ne ay jullit leen. Léegi nag kon jullit bi ci boppam bu génnee ci daayiratul kufri ba nekk ci daayiratul mu'min, war naa xam lan moo ko war ci daayiratul mu'min, war naa xamit ban taxawaay la war a taxawee ci daayiratul kufr. Loolu nag jullit yépp ko war a jeqee, waaye lépp ci jullit yi bokk yi jeqeewul loolu. Te xam ngeen ne imaan, képp koo xam ne imaan nekkul ci yow, gëmoo l'islam moom nekkul ci yow. La yakunu illa liman daxala fi diinil islam. Liimaan moom ki may ne ci yow mooy ki dugg ci diinil islam. Kon bi nga duggee ci diinil islam, l'islam léegi moo la tënk tënkatoo sa bopp. Léegi nag jullit yi ñoo tënk seen bopp, mais l'islam tënkatu leen. Xoolatun li l'islam tere ñu bàyyi ko, xoolatun li l'islam digle ñu ne ca. Dañuy xool ni ma ko sentir ak ni ma ko dégg ak ni ma ko bëggee. Kon ki nga xam ne moom xas na dugg ci l'islam, liimaan da ko war a tënk, liimaan da ko war a tënk. Ñu xam ne suñ boroom diine yi fi nekkoon yépp, bi diine yi islam dikkee dafa foli diine yooyu. Ca ku na xam ne yahuud yi ak nasaraan yi, yahuud yi mooy ñi yàlla yónnee woon Muusa, bani Israël nga xam ne yonent yàlla Muusa la leen yónni. Nasaraan yi mooy ñi yàlla yónni woon yonent yàlla Isa. La jiitu Muhammad di ñëw ay kutub la yoroon, ay téere: tawreetuha qad ihtawaha Muusa, injiluha qad ihtawaha Isa, kama ihtawa furqaanuha Mahmud, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen tawreet yaag seen injil yaag zubuur yaag yépp, nga xam ne zubuur yonent yàlla Daawud lañ ko wàcce woon ci moom, bi alquran dikkee dafa folli seen yooyu. Kon ñoom yoratun diine ju ñuy wax diine. Wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu. Suñu borom nee na képp koo xam ne wu sàkku nga leneen beneen diine bu dul islam, nee na la nga yor du diine. Kon ñoom muy yahud yeeg nasaraan yi, li nga xam ne moom lan yor, nga xam ne du diiney lislaam, yow nga di jullit yor diiney lislaam, sa diiney lislaam jooju bokk ji, na ngeen ko nan ko fonk te téye ko ca bañ koo sàggane. Waaye lépp ci jullit yi dañ koo sàggane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku seere na yàlla kenn la, amul benn bët bu nu war a jaamu ku dul moom. Seere na yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom moo ko yónni. Seere na Isa ci boppam Maanaam Yàlla moo ko yónni. Xam nga yow jullit bi, yonent yépp lan la wax nga gëm ko. Ñoom nag nasaraan yi Isa dong leen gëm. Amana rusul bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuna kullun amana billahi wa rasulihi. Kon ñun jullit yi ñëpp, yonent yépp la ñu Yàlla sant ñu gëm leen. Ca ñoom danoo sette ci yonent yi ku ki nga xam ne mooy seen yonent, mu yonent Yàlla Isa. Ñëw ne Yàlla ñett la, inna laa saalisu salaasa, Yàlla ñett la, ji bëgg jël Isa ak Mariam ak ñeneen ñu mel na ñoom, bëgg koo def Yàlla. Ca sun borom ci tawxiid, qul huwa allahu ahad allahu samad, Yàlla kenn la, kenn du ko wutal ndend. Ñoom ñooñee nag bokk yi, yonent bi sax sax wax ne ku seere na amul benn buur bu nu war a jaam ku dul Yàlla, gëm na yonent bi suñu borom a ko yónni, gëm na Isa rasulullahi la. Yonent bi sax sax nee na kookee kat bu ëllëgee suñu borom dana ko tabbal àjjana. Gëm na tamit àjjana lu dëgg la, sawara lu dëgg la. Bokk yi de, jullit bu ci nekk dafa war a xam ne aljanatu xaqun wan naaru xaqun, sawara lu am la, àjjana lu am la. Te fenn fu ci nekkit am nay gaay. Yàlla buñ bokk ci gaay yi sawara. Kenn ku ci nekk am ngay gaay de. Te gis ngeen la suñu borom waxoo ci alquran ci sawara, xalim talati, mu ne ko xal mil mazid, ndax yow da ngaa fees, mu ne ko ndax da ngaa am looy dolli. Nan jaar ci yoon wi nga xam ne ku ci jaar bu ëllëgee da nga ci mucc. Kon ku gëm yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgee suñu borom dana la tàbbal àjjana. Moo waral borom xam-xam yi nga xam ne ay borom xam-xam yi julli leen ñi ci ëpp, nee nan bokk ak ñi nga xam ne ñooy kéefër yi, moo xam yahudi yi, moo xam nasaraan ya, seen feet yii, nee na képp ku ànd ak ñoom di bokk ak ñoom, nee na bokk nga ak ñoom ci seen yëg-yëg, bokk nga ak ñoom ci seen bëgg-bëgg, saxal nga ne tamit la ñuy def lu dëgg wala lu nekk la. Cheikhul Islam Ibn Taymiya nee na nuru al musabatu, nee na nuru lu dara day waral cofeelu la ngay nuru. Bokk yi, ku nuru nuru ku baax ku mu mën a doon, day tekk na yow ku baax ka ngay nuru nuru lu moom nga. Maanaam boo nuru nuruloo Sëriñ Tuuba wala Sëñ Saalix wala maam Alaaji Malik wala maam Abdoulaye Niass, day tekki ne yow kat ki ngay nuru nuru ku baax, yow ku baax nga, ndax ñi ngay nuru nuru lu ñu baax la. Day tekki ne tamit ak cofeel am na ci seen diggante yéen ñoom. Waaye boo nuru nuruloo maanaam tubaab yi, moo xam football kat yi la, moo xam ñeneen ñeneen la, moo xam san la, moo xam ñu mel ne ñoom, day tekki ne yow ñooñu am nga cofeel ci ñoom. Moo tax yonent bi saa ne woon man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Yonent bi nee ne kuy nuru nuru aw nit ca ñooñu nga bokk. Kon bokk yi, na ni nuru nuru nu gasun kilifa yu baax yi di leen roy. Waaye am na ci ñoo xam ne bokk yi ay jullit la ñuy doon ba noppi di nuru nuru ñu dul ay jullit. Ñi ay chrétiens yi la ñuy nuru nurulu, am na ñoo xam ne seen sol, ñii footballeur yi la ñuy nuru nurulu. Bala nga am jàmm ak footballeur boobu xam ne gëmul Yàlla, day solu moyen, yow foo loo mën a def balaa nga am jàmm da ngaa jënd moyen boobu sol ko di ko nuru nurulu. Bu dee ci doxin kazalik, dem na ba ci watiis yi, am na ci gono yoo xam ne bu ñuy watiis, bu ñuy watu ni kenn bëgg mel ci watiis noonu la ñu roy, bu ñuy doxit noonu la ñu roy. Yonent bi nee nag man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Am ci ñoo xam ne américains yi la ñuy nuru, ni ñuy doxeek ni ñuy waxee, ba ci wàcc seen tuba yi, ba ci seen tuba yi biir di feeñ. Ca loolu am na lu ko waraloon. Kon nan delloo si waat suñu xel ñun ndaw ñi, te fas yéene nuru nuru suñ kilifa yu baax yii ci lislaam, ca bañ di nuru nuru ñi nga xam ne bokk yi lislaam sant ñu ñu nuru nuru ko. Kon loolu Ibnu Taymiya wax. Ca Ibnu Taymiya dafa am wax lu am solo, nee na mawadda muy cofeel bu nekkee ci xol, képp lépp lu waay bëgg boo xoolee ci jëmmi boppam ci saahiram la da nga ko cay gis. Ca lu am solo la, loolu ñu bàyyi ci xel. Ab mbëggeel ci biir xol lay ne, waaye li nga bëgg rek day mujj feeñ sa jëmm, ñu xam ne kii lii lay dox wala lii la bëgg. Kon yonent bi sansan wax ne ku nuru nurul aw nit bu ëllëgee ñu booy la ak ñoom. Ibnul Xaaj, benn faqih Ibnu Maghrib, dafa toxale ci benn téere bu ñuy wax maanaam madxal ci al madhab imam Malik la. Ibnul Xaaj moom moo ko taalif. Soo demee ci téere boobu day wax ne daganut ci ab jullit bisub 31 décembre wala 24 décembre.
Muy maslaha ku dut ab jullit daganut, muy maslaha ak ñoom, donte da ngay jënd yàpp dem jox leen, wala rëndaay, wala am mbubb, wala loo xam ne day wane na yow yaa ngi leen di jàppale ci leen nekk. Waaye ñi leen koy jaay nag kon daganut. Te ñu ci bari danaan damay dàkk feet gi 31 décembre. Jullit yi bari dañuy jàpp ne 31 décembre ci leen war a maanaam profité am xaalis. Boo demee sax ba ñuy jaay ci, boo demee Dakar ak feneen ak feneen, fleur yi la ñuy jënd di ko jaay. Ci ku koy def yaa ngi la ñuy dimbale ci li nga xam ne daganut. Ibnul Haaj al faqihul maghribi boobu nee na du dagan nga leen ñuy dimbale ci lépp loo xam ne day waral na yow mii ànd nga ak ñoom ci loolu, daganut ci moom ci ab jullit. Kon ñun jullit yi bokk yi nan xool fu ñuy teg suñ tànk ci 24 décembre ak 31 décembre, xam na du suñ wàll. Mu ne tamit ki nga xam ne mooy sultaan yi, sultaan mooy bu njëkk ay buur ñoo amoon, kon jamono ji mën nañu ko tuddee sëriñ si wala borom kër yi wala ñu mel na ñoom. Nee na ñooñu lii seen responsabilité mooy ñu tere ña nga xam ne ñoo koy def ak di dimbale ñi nga xam ne nasaraan bi lan ci feetu décembre yeeg 24 décembre ak 31 décembre. Mbokk yi, bu ñu demee ci seen feet yooyu ñoom nasaraan yi ak yahudi yi, dañuy gis ne ñoom am nañ 140 feet. Benn la ci rek muy 31 décembre, ñu di ko tuddee Aïdul Christmas ci yenn ci biti réew yi, moom lañ tuddee 31 décembre. Munkar sania bi nag nga xam ne tasaaroo na ci diggante jullit yi, mu soxlaal leen soxlaal gu doy waar. Jullit yi nan mooy te ndiku seen bopp ca xam lin moom ak lin moomut. Bu leen leen wax ndokkeel sax waru leen ko def, ndokkeel ci feet gi waru leen ko def. Kon maa ngi dénk saa bopp di ko dénk jullit yépp, nan xam ñun lin bokk ak lin moom ak lin moomut. Am na ci loo xam ne nag bokk yi néew liimaan la ci doomu aadama, am na ci loo xam ne taqlid la, mooy roy, mooy roy. Léegi-léegi ñu ne waaw gone yi buñ leen ni balance dégg nga defarul leen nangam nangam, mën nañoo génn ci mbedd mi def nangam nangam, mais sa kër yaa ko moom, sa njël sax waroo ko cee yokk. 31 décembre, 24 décembre, ab julli waru cee yokk njëlam, nam daan dunde na ko dunde. Da ngay gis koo xam ne musta reyum xar, am xar lay jënd rey, naan damay 24 wala damay 31 décembre. Ci ab jullit déedéet, waroo yokk sa njël, ni sa njël mel waroo koo sensé, li nga daan togg rek togg. Julli ndaw doom yi yaa leen jur, fexeel ba buñ génn kër gi, waaye mënuñoo ñàkk boo leen defalul nangam ak nangam nangam. Xoolal jamono ji ñu toll, démb rek ak barki démb yéen a koy gis, gone yoo xam ne ci mbedd la ñuy nekk di dóor ay pitaar rek, tell tell tànqal mag ñeeg nit ñi. Ca yooyu mën naa dem ba taal kër wala taal leneen ak nangam. Nees ko tere xale yi, julliti xale yi waruñu caa nekk di ko def. Ñun nag jamono loolu xam ne boo tey ñu ne gone yi kër mënu leen dara, seen bëgg-bëgg lan, seen nangam nangam lan. Ku jur doom bàyyi ko li ca neex, qu anfusakum wa ahlikum naar, na ngeen fekk seen fegal seen bopp sawar ak seenu njaboot. Njaboot gi nan fexe teg leen ci siraatal mustaqim ba bu ëllëgee du am ak laye moom. Bari na ci ñoo xam ne bu ëllëgee bu leen seeni doom layee yay leen, am ci ñoo xam ne bu yeyee seeni doom yay seeni doom. Kon loolu la koy maye bokk yi mooy góorgóorlu. Fi ni mujjante la mooy boo demee ci Mudawwana, Ibnul Qasim moo ko taalif, nee na jullit bi warta yëkkati kodo di ko jox ki nga xam ne am nasaraan la wala yahud ci bisub 31 ak 24, te am na jullit yu ko def. Wala muy jëfandikoo loo xam ne dana wane ne lii da leen di jàppale ci seen feet yi, te yooyu am na jullit yi koy def. Wala mu leen ñu ndokkeel, ñu ngi leen ñu ndokkeel ci at mu bees mi. Déedéet, yow sam at lan la? Tam xarit. Sa feet lan la? Korité, Tabaski, yooyu ñooy say feet. Waaye fi toll nii jullit yi bari boo demee seen Facebook wala seen WhatsApp wala seen statut dañ naan ñu ngi leen ñu ndokkeel ci feet at mu bees mi, nangam ak nangam nangam. Jullit bi waru ko, loolu waru ko, loolu du sa feet, loolu du sa feet. Te jullit yi bari bokk yi ñi ngi koy def. Loolu Ibnu Xaasim wax, kon nañ ci bàyyi xel. Kon war na ne nee na l'islam dafay xaraamal lépp loo xam ne day jëm ci li wane ne yaa ngi leen ci jàppale. Ibnul Qayyim boo demee ci téeréem bu ñu wax Ahkaam ahli zimma dafa wax ne wa amma tahniatu bi sha'iril kufri al muqtasa fa xaraamun bi ittifaq. Nee na di ndokkeel ñi nga xam ne ay nasaraan ak yahud ci bisu 24 décembre ak.
Ak 31 décembre, nee na loolu lu xaraam la ca borom xam-xam yépp dëppoo na ci, wala yu mel na ñoom. Kon yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, yàlla na nu Yàlla may liimaan goo xam ne dañuy xam lin moom ba nopp teg ca sun tànk. Yàlla na su borom def ndaw ñi gindiku ci diiney lislaam ba xam ba mën a xam fu ñu teg seen tànk. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi insimhum ma jinni wa sawadi ismi ya Allah. طول لنا عمرنا، صحي لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدربنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.